Pape Djibril, Pape Djibril, man de dama la daan topp, dama laa bëggoon de. Yow rek laa daan topp, daa daan la diglu, daa daan dugg ci YouTube bi di xool say vidéo yi xam dañ koo dagg noonu dugal ko, ma lay diglu bu baax, daa la topp. Xam nga ñun xamuñu la, xamoo ñu tamit. Waaw, daaw joxoon ñu lekk, joxoon ñu naan, moomoo ñu, waaye da ngaa taxawoon ci position bu garaaw, taxawee ko fa ka mat a taxawee nag, parce que TFM ku ne xam ne plateau boobu, jàkkaarloo boobu moom, plateau bi la Yàlla xam ne ay jamono comme nag léegi nga taxawoon fa nag, am fa position boo xam ne si ni ñëpp si gisoon seen bopp, dana daan seetaan, di la topp, di la déglu, fan la bëgg la lool, daan la safoo, daan la ndamoo. Sa question démb bi nag ci laay wax. Démb question bi la waa ji posé ci buntu jàkka ja ba nga jullee ba noppi. Yow Pape Djibril Fall, sa xol bi xamoon woon nii la mel wala asim jëkkoo ci sax en tant que murit, en tant que jullit, en tant que faaleen ko sant Fall ni muy mel, ku ne xam ne ko sant Fall, waaw, ñëpp xam nañ ko. Nga ne fii sim bi ah, ñu lay posé question ngay bon xol, sa xol bi yaa Pape Djibril, sa xol bi yaatal ko, affaire bi jeex na, c'est fini, jeex na tàkk, jeex na. Maanaam question bi la posé du dara. Lan nga xam ci nguur gu bees gi? Parce que ki nga ko posé da ki la ko posé dala kaa war a posé, te waru ko posé kenn ko dul yow nag ak ñi mel ne yow, parce que yéen a doon xëccoo réew mi. Yow dañ laa waroon jox réew mi, man nan la kaa jox de, parce que si candidat yi nga bokkoon. Yow fi nekk am nga garaatu candidat laa woon pour élection présidentielle 2024, xuma lan le 23 mars, xuma lan 15 mars ah 2024. Man ci candidat yi doon laaj réew mi ci laa bokkoon. Loolu garaat la bu ko xeeb, garaat la bu la Yàlla takkal, parce que fi nekk nii ku la xool dina xam ne ku la gis rek dana xool bëti candidat lay gis yow, bëti candidat au lieu que journaliste yi, mais politicien boo xam ne nekkoon na candidat ci candidat tiir yi amoon bi passé, ci bët yooyu la lay xool. Loolu la garaat bu doy na sëkk. Yaa ngi comprendre? Soo ay pose les questions loo xam ci nguur gi, parce que nguur gi gu bees gi nga ànd ak ñoom nga ñàkk nga ànd ak ñoom, ku ne xam ne il faut que réew mi kenn la ko Yàlla teg ci loxoom. Waaw, yow lay doon wala mu doon keneen rek, mais il faut que moom kenn moo yor réew mi, kenn kenn kese ñu doon xëccoo, kenn la si doon. Bu la Yàlla xañee jox ko sa morom, te li nga ko xañ jox la ko, yaa ngi moom si bokk yam, parce que Sénégal dañ koo yëkkati jox ko keneen, xañ la ko yow. Xam nga li wax, mais kin ko jox ak yow min ko xañ, yéen si bokk yam. Sénégal bu baaxee, yeeg ak moom yéen si bokk yam, bu yàqoo, yéen ak yéen ñaar yéen si bokk yam. Xanaa lu dul taxaw di ngawte ngawte di reposé wu di wax képp, loolu la nga fi nekkee. Mais bu dul loolu, yàqu-yàqu gi yëpp da nga koy yëg, bu baaxee tamit baax baax gi yëpp da nga koy yëg. Moo tax bu la laajee question si loolu noonu, fàtteel sa bopp, fàtte ne da ngeen doon xëccoo, xam ne ñàkk nga, xam nga ni la moom la ko Yàlla jox, nga ñaanal ko, félicité ko, te xam ne li ñu ko jox yaa ñaar yéen ñaar si bokk yam.
Mbokk yi, ñu xool Pape Djibril Fall te ñëwaat, ma am lu ma ko yokk tuuti rek ci sama xel bu gàtt.
Li nga xamante ne tamit Pape, du ñàkk tuuti rek ñu laal ci ak yow ci nguur gu bees gi nga xamante ne toog nañ ci réew mi, nañu si tuuti rek.
Bàyyi lekk ñu feetu tey. Baaloon te àq ba ci kanam.
Oh, mbër daanu nga. Mbër da ngay bëre ba pare, yow nga yenu sa bopp, daaneel sa bopp ci suuf. Fall Ndiaga yaaram, yaa mag, lii du sa cërwaay. Si ku doon wut nguur, nga bëggoon jiite Sénégalais yi. Tey bu Yàlla defoon ñu fal la, du Sénégalais yëpp ñoo la voteel de. Day am ñu la voteel, am ñu la voteelul. Te su boobaa boo jiitee réew mi, Sénégalais yëpp ngay doon seen président. Te question bu ñu la laaj dafa noble, question bu ñu la laaj dafa simple, question bu ñu la laaj dafa sedd xol ci répondre ko. Boo dee Sénégalais bu bëgg réew mi, boo dee Sénégalais boo xamante ni yow yéene nga réew mi, boo dee Sénégalais boo xamante ni yow am nga cofeel ci réew mi, boo dee Sénégalais boo xamante ni yaa ngi gis ëllëgu Sénégal mu baax, tey question bi ñu la laaj nii dafa neex a répondre. Waaw, parce que ci réewum démocratie nga ne doon xëccoo, nga ñàkk. Tey place boobee nga bëggoon, ci question bu ñu la laaj, lenn rek moo nekkoon tontu bi, lu neex a neex la. Mooy lan? Maa ngi ñaanal ñi fi nekk tey ñu réussir, ndax bu ñu réussiree, Sénégal réussir, Sénégal baax. Te yow day baax ci yow ndax sénégalais nga, baax ci ñun ndax sénégalais lañu, baax ci ñeneen ndax ay sénégalais lañu. Mais tey boo defee nii, dafay mel ni yaa ngi am rancœur wala yaa ngi am xol mu tàng ci yow. Waaw, wala amaana li nga am tey ci sénégalais yi ci élection yi passé dafa mel ni zéro virgule yi jàpp na la loolu. Non, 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 du noonu mbokk. Jeune nga, xale nga, war am avenir ci kanam. Waaw, kon tey am na neneen noo mënoon taxawee bu ñu la posé question bii. Xam ni am na ñenn sax lu mu dee dee dee, am na ñenn ñu lay suivre, am na ñenn ñuy roy ci yow. Waaye siisu siisu baaxul, siisu maan baaxul. Kon yow bu ñu la dénkoon suñu réew ëllëg, da nga doon toog di siisu. Siisu maan baaxul, xol dañ koy wàccee. Te bu ñuy demee tey bay kaas démocratie, démocratie ci réew mu mën a gën a doxee mooy réew moo xamante ni nit ñi dañuy wàccee seen xol, di nangu ndogal, di nangu ni booy wuti yaa war a mën a ñàkk. Waaw, Booy wuti ci loo xamante ni nit ñee koy tànn, war ngaa mën a ñàkk. Waaw, segam sax loo xamante ni yow yaa ko wutal sa bopp sax di ko jaayante sax, war nga koo mën a ñàkk. Segam astamaak loo xamante ni nit ñi ci nit ñi nga koy wuti, war koo mën a ñàkk. Te nag nga bokk fa muy Sénégal gi ñu bokk ñun ñëpp, parce que Sénégal, intérêt Sénégal moo gën suñu intérêt personnel ñun ñëpp. Wallahi, bu dee Sénégal nga, citoyen nga, nga yàgg di ko xeex, yàgg di ko wax, yàgg di ko jooytu fépp, nga ne yow sénégalais nga, gëm nga ko, gëm nga ni Sénégal daa war a baax ni réew yu baax yi mel. Kon tey yow war nga am neneen noo mën a taxawee ba bu la benn animateur wala journaliste posé question ci wàllum nguur gi fi nekk tey, nga am noo koy répondre positivement, mais pas ngay am nooy defee négativement. C'est pas bon ci sa image en tant que jeune. Siisu bi, image yu siisumaan nga wane, image yu tàng xol nga wane, image yu mer, image yu gedd nga wane, te nga ne da nga bëgg sa réew. Loolu c'est diamétralement opposé. Kon rectifier loolu bu beneen yoonatee, bàyyi ci xel quoi. Ñun nag dañuy wax rek ci suñu xel bu gàtt, dafa waxee ko nenn. Maa ngi jégalu. One love, bonne fête.
Pape Djibril Fall, yow da nga bon, da nga soxor, billaahi da nga xiñaan. Aman naa sax benn cofeel si yow bu tuuti, waaye tey moom jàppal ni jeex na tàkk, ndax man dama xam ne yow boroom xol bu bon nga, nit ku xiñaan nga, nit ku soxor nga. Même nguur gi du fekkee ni yow nguur gi àndu ak ñoom si gisin. Pape Djibril Fall, da nga woor ba wari nekkan candidat dem, amoo sax 1%, ñi am 54%. Waaye sunu la laajee si nguur gi, xanaa li gën a bon nga rafetlu boobu, wala nga ñaanal leen. Soo mënta rafetlu sax seenu doxalin, nga ñaanal leen, ndax doo leen ñaanal leen, ñaanaloo nguur gi, Sénégal ngay ñaanal, ndax ñoom Sénégal lañu yor. Loolu la Yàlla dogal, mu neex leen mu naqari leen, Bassirou Diomaye Faye mooy président tous les citoyens Sénégal fii ba 2029. Loolu la Yàlla dogal. Kon su loolu la laajee si nguur gi bokk nañ leen ñaanal, ndax ñaanal leen mooy ñaanal réew mi. Suñu amee ndam, réew mi am ndam; suñu échecgee, réew mi échec. Yow nag dafa mel ni tey jii nii da nga am benn xol bu bon boo xam ne si ni lii lu am tey yéene woo leen ko, waaye ndokk nga yéene leen ko ak nga ñàkk leen ko yéene, ñooy sa président yow, ñooy sa président, sa morom yi nekkaan ay candidat yépp demal ci élection yi, ñooy président tous les citoyens Sénégal. Loolu loo Yàlla dogal, mu neex la ak mu naqari la. Seydina nag sama sëriñ Ousmane Sonko mu sell mi, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla taxaw ko, may ko wér. Xam ne fi ñu toll nii moom noonu yi, kenn ku ci nekk ma nga nekk fa mu nekk rek, xolam di bon di metti, waaye li Yàlla def moom def na ko noppi. Lii la Yàlla dogal.
Nga xamante toog nañ ci réew mi nga ñu si tuuti rek.
Bàyyi léegi ñu feetu tey.
Ndeysaan, sama gars yi, jaar naa leen. Jibi, Jibi, comprendre nañ la de, billaay comprendre nañ la. Ndeysaan, xam nañ la métti bu baax a baax, parce que amoon nga yaakaar, ndeysaan, mën naa am bu keneen gañe woon comme Amadou Ba wala beneen candidat bu gañe woon, mën nga liggéey ci nguur gi, wala su opposant gën a dëgër daal nga ñëw taxaw nekk deuxième. Waaw, am yaakaar fii ba 2034 wala 2029 yooyu nga nekk président, mais sa rêve dafa brisé, ndeysaan. Ba loxoy ba dëkk bi tàbbee ci loxoy Pastef rek nga découragé, parce que leer na la ni yow, leer na la ni fii ba 50 ans waa Pastef ñoo moom nguur gi. Bu 50 ans yi jàllee nag, ñu soog waxtaan kan lañ koy jox. Bala boobu fekk na sunu jeune cadre nekk ci université yi nii war a nekkaat jël relève bi encore, war a jël dawalaat yeneen 50 ans. Loolu moo leen métti, comprendre na la, ndeysaan, wallaay.